Bismillahi rahmaani rahim. Bokk ñi ñëwaat ak yéen ci jataayu tafsir quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir weeru koor wi. Tey ñu war a tafsir suuratu Taariq. Insha Allah suñ jataayu tey mooy doon jataay bu mujj ci jataayu tafsir quraanil karim yi ñu àndoon ak yéen ci weeru koor atum 2019. Insha Allah di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu lépp te may ñu tawfeex ñu fekkewaat weeru koor ay at yu bari. Suuratu Taariq moom itam ci saar yi wàcc Màkk la bokk. Mu saar woo xam ne borom xam-xam yi nee ñu mi ngi wàcc laata suuratul Qamar di wàcc, ginnaaw bi suuratul Balad wàccee la wàcc. Mu saar woo xam ne mook saar wi ñu weesu di Al-Buruuj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko jàng ci julli gee lu bari, mooy ñaari saar yooyu, wasamaa zaatil buruuj ak wasamaa wa taariq. Saar wi Yàlla daf ci wane kàttanam gi nga xam ne yemul fenn, waaye itam di wane ne moom dong mooy Yàlla, te itam mën naa dekkal ñi faatu, waaye itam di wane ne kat ñay texe ëllëg di noppalu mooy ñi ragal Yàlla te texe te gëmoon ko. Mu tàmbalee saar wi kon ci ngiñ ba tey, comme ni mu ko tàmbalee ci saar wi ñu weesu. Mu ne wassamaa'i wa taariq, maa ngi waat ci asamaan si nga xam ne maa ko bind mu lu yéeme te kenn mënu ko. Wa taariqi, maa ngi waat tam ci biddiw yi feeñ guddi ci asamaan yooyu. At taariq ismu wala boog turu biddiw la. Li tax tudde ko at taariq moom mooy ndax guddi lay feeñ moo tax, te arab yi dañoo baaxoo lépp luy dox guddi ñu koy tudde at taariq. Kon Yàlla neen maa ngi waat ci asamaan, di waat tam ci biddiw boobu tudd at taariq. Am na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent daana muslu Yàlla ci lépp lu wàcc guddi, daana wax a'uudu bika min tawaariqi layli wa nahaar illa taariqan yatruqu bi xayrin ya Rahman. Yàlla mu musal ci lépp luy dox guddi mbaa bëccëg, du daal luy dox loo xam ne moom day dox ci aw yiw. Kon taariq mooy luy dox guddi, arab yi loolu lañ ci jublu. Cosaanu baat bi moom li muy tekki moom mooy luy dóor, ab dóor. Loolu sax moo tax ñu tuddee martu mitraqa. Martu ci arab mitraqa lañ koy tudde, jële ko ci ab taarix boobu, tamit ab tarq bi fekk ak dóor. Kon biddiw yi guddi gi la ñuy dox, mel ni daal dañuy dóor guddi gi, moo tax ñu tudde ko ab taariq. Mu teg ci wama adraka ma taariq. Baatu wama adraka ñëw na ci alquran 13 yoon. Saa yu ñëwee nag moom Yàlla dafay wax lam jubloo wax, man day firi la ko jiitu. Am na ci alquran wama adraka ma saqar, ba noppi mu firi ko, daane laa tubqi wala tazar. Loolu firi woon nañ saar woom ne. Am na itam ci alquran wama adraka ma yawmu diin, thumma ma adraka ma yawmu diin. Ba waxee la ba noppi nag mu firi ko, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a. Saar woowu itam firi woon nañ ko. Kon benn wama adraka rek mu ñu ci alxuraan boo xam ne moom boo ko Yàlla waxee moom firiwul la ci topp, te mooy bi nekk suratul Xaaqa. Suratul Xaaqa itam firi woon nañ ko. Foofu mu Yàlla daa alxaaqatu mal xaaqa wa ma adraka mal xaaqa. Foofu nag moom waxee wa ma adraka moom firiwut alxaaqa boobu. Ku delluwaat ci audio ba ñu doon firee alxaaqa dañ ci gën a am lu leer. Kon wa ma adraka saa yu ko Yàlla waxee li ci ëpp day firi la ko jiitu, ba mu des boobu ñu waxoon léegi rek nga xam ne moo nekk ci alxaaqa. Bu waxee nag wa maa yudriika nag moom ci alxuraan moom li ci ëpp du firi la ko jiitu. Loolu al imaam Qurtubi wax na ko, jële ko ci Sufyaan, mu ne Sufyaan nee na alxuraan saa yoo waxee wa maa adraaka rek la ca topp day firi la jiitu wa maa adraaka ja. Waaye nag bu ne wa maa yudriika moom du firi la ko jiitu. Lu mel ne wa maa yudriika la'alla saa'ata qariib ak wa maa yudriika la'alla saa'ata takunu qariiba, yooyu du firi la ca topp. Kon Yàlla giñ na ci asamaan, giñ tam ci biddiw yi dox guddi, Wax itam ne wa ma adraka ma taariq, ndax xam ngeen lan mooy taarix boobu? Taarix boobu ma wax, ndax xam ngeen lu mu ak nu mu màgg ak nu mu rëyee? Ñu ne teg di déglu, mu firi ko ne an najmu thaqib. Taarix boobu de an najmu biddiw la boo xam ne thaqib dafay dox ci guddi yi, wala boog dafay leeral di xotti guddi yi, di xotti lëndëm yi. Loolu mooy an najmu thaqib. Ginnaaw bi Yàlla giñee ci asamaan, giñ ci biddiw, wax itam ne ab taarix boobu mooy biddiw, li muy giñ nag mooy in kullu nafsin lamma alayha xaafid. Maa ngi waat, maa ngi giñ ne bakkan bu ne am na ku koy wattu, jëmm ju ne am nañu ànd ak moom, lépp lu mu jëf mbaa mu wax ko ñu di ko bind, di ko enregistré, di waajal bis pénc di mën koo génnee mu jàng ab téeréem, ñu fay ko nag ay jëfam. Xaafis foofu boroom xam-xam yi am nañu ne Yàlla mi ngi ci jublu malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy bind ay jëfam. Te jàngoon nañ ci alquran wa inna aleykum la xaafidin. Am na feneen te fuñ jàngoon wa yursilu aleykum xafasa. Am na yéen ñu ne xaafis Yàlla lañ ci jublu subhanahu wa taala. Lu ci mën a am rek daanaka lenn li la, ndax bu fekkee malaaka yi lañ ci jublu itam, malaaka yi moom ci ndigalu Yàlla la ñuy wattoo jaam bi ak di enregistré ay jëfam. Li mu bëgg a wax rek moom mooy nit, bakkan bu ne ak jëmm ju ne am na ñuy bind ak enregistré ay jëfam ak waxam ngir waajal ko bis penc. Lamma ji ñu wax léegi aw njàngin la, waaye am na ñuy jàng itam lama, lama alayha xaafis. Loolu sax mooy jàngu jumhur, waaye dafa am ñeneen ci jàngkat yi ñoo xam ne ñoom lamma la ñu jàng, ku mel ne Ibn Amir ak Asim ak Hamza, ñoom dañuy shadda miim gi, lamma alayha xaafis. Yàlla ne kon fal yanzuri insaanu mimma xuliq. Doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi weddi dekki, jàpp ne munte ne, jàpp ne daal ku faatu ba ràpp ba seey moom mën na su laa dekkal, nañ xool ci leen Yàlla bind. Suñ ko xoolee rek dañ xam ne Yàlla mën na leen dekkal, ndax fi ñu jaar ak ni leen Yàlla binde war nañoo xam ne dekk am. Li tax muy wax lii nag mooy bëgg rek ñu waajal ko. Li tax muy wax ne ba nit ku nekk am nga malaaka yu ñu la boole ñuy bind say jëf, ak di wax ne nit xool niñ ko binde lépp, daa bëgg a saxal rek ne yowmal xiyaam gi ngeen weddi dëgg la, kon dañ ko war a waajal. Fal yanzuri insaan, na doomu aadama na xool mimma xuliq, ci lan lañ ko bind. Xuliqa mimma in daafiq, Yàlla mi ngi ko bind ci am ndox muy jañu. Maa in daafiq mooy ndox muy jañu, te muy maniyu. Ndox moo xam ne yaxruju day génn min bayni sulbi, ci diggante ndiggul góor, wa taraibi ak yax jigéen. As solbu moom mooy yax yi nekk ci ndigg. Taraib nag moom ay yax la yoo xam ne ci dëndu jigéen lay nekk. Kon ci ñaari ndox yooyu la Yàlla binde doomu aadama ju nekk, jaarale ko nag ci ay jaar-jaar yu wuute, nekk lumbu ba yàgg mu nekk ay suux, njëkk a nekk deret sax ba nu mu nekk doomu aadama. Kon li mu bëgg a wax moom mooy yéen nit ñi delloo si leen seen xel te xam ne ku nekk la ngay jëf ak di ko wax ñu ngi koy bind, di ko enregistré, di ko waajale dekk gi ngeen nar a dekk ginnaaw bu ngeen faatoo. Bu ngeen weddee dekk nag, xool leen ci néew leen binde. Ku nekk na xool naka laa ko binde. Maa ngi ko bind ci ndoxum góor ak ndoxum jigéen, ñoom ñaar laa boole bind leen. Te ndox moomu maa daafiq la, day jañu buy génn, te muy maniyu. Kon yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Biñ demee ba ci jamono yu mujj yi sax la xam-xamu science doogo saxal loolu, doogo saxal ne kat ndox mi nga xam ne moom la góor di génne buy sëy soxnaam mi ngi jóge ci ay yax yu nekk ci ndiggam.
Jigéen ji itam ndox mi nga xam ne mooy jaxasoo ndoxum góor bi ba tax doom mën a sosu, mi ngi jóge ci ay yax yoo xam ne mi ngi ci kaw ab dënnam. Loolu xam-xam yu bees yi saxal na ko te fekk alxuraan waxoon na ko moom bu yàgg. Kon loolu daa bokk ci kéemaani alxuraan yi ak di wane ne yàlla rek moom mooy ki bind te moo xam lépp. Laay bi itam dañ ciy dégg ne kon jigéen day gis maniyu comme ni ko góor di gisee, daa am ndox comme ni ko góor amee. Te loolu feeñ ci beneen xadis sax boo xam ne Muslim génne na ko jële ko ci Ummu Salama ak Aïcha, ñu ne yonente mas nañ koo laaj ne ko ndax jigéen dana gént di sëy ba am lu génn ci moom comme ni ko góor di defee, wala boog dañ koo laaj ne ko jigéen bu géntee di sëy ba am lu génn ci moom comme góor nan lay def, mu daal ne day sangu te raxas loolu fu mu ko takk. Ba nga xam ne am ku wax ne ko ah kon jigéen day gis maniyu, yonente bi na ko moo yow lu la dal, jigéen bu fekkoon du gis maniyu kon du tax doomam di ay doomam di ko nuru mbaa muy nuru ay nijaayam. Daal na ko jigéen ak góor bu ñuy sëy bu fekkee ndoxum góor gi moo jiitu, maanaam moo féete kaw, su boobaa doom ja bu juddoo, bu doom sosoo bu juddoo doom ja day nuru ay baayam yu ndaw, baayam lay nuru ak baayam yu ndaw. Bu fekkente ne nag ndoxum ku jigéen ki moo jiitu moo féete kaw, su boobu doom ji juddoo yaayam lay gën a nuru ak i nijaayam. Kon loolu yonente bi waxoon na ko bu yàgg yàgg, boobaa ngi ëpp na junni at ba jamono ju mujj ji ju yàggul dara la ko xam-xam doo ko saxal. Li tax yàlla fàttali doomu aadama ni mu ko bindee fi mu sosoo mooy daa bëgg mu bàyyi xel ne dekki mën naa ne te yàlla dana ko dekkal, te yàlla moom ko bindee noonu ak foofu mu ko jaarale ak ni mu jafee moom yàlla moom dekkal kon du ko të. Moo tax mu ne innahu moom yàlla ala rajaihi delloo doomu aadama ba mu dundaat mel na mu daan mel, la qaadirun ku ko man la, ku ko man la. Ala rajaihi damir ji mi ngi dellu ci doomu aadama, doomu aadama dellu ko ba mel na meloon daal, kooku moom tawul yàlla. Te loolu yàlla mi ngi koy def yawma tubla sarair, bis ba nga xam ne ci day feeñal yi nëbbu woon. Tubla mi ngi jóge ci albala bi tekki nattu, ixtibaar, waaye liñ ci nam fii moom mooy feeñal mbir yi. Yawmal qiyaama bu ñëwee lépp lu waay doon nëbb yàlla dina ko feeñal. Yawma tubla sarair, bis ba ñuy feeñal yu nëbbu ya yañ doon làq ba ca yéen façon suñ xol sax te dawuñu ko wax, yàlla da koy feeñal. Su boobaa fa maa lahu min quwwati wala nasir, doomu aadama dafa am kàttan, dafa am itam bu koy dimbali ba dox diggam ak mbugalum yàlla bu ko yàlla namee mbugal. Kon kooku gëm ko rek ak di ko jaamu bala ngay dajeeg moom rek moom moo jaadu. Mu dellu gëñete wassamaa maa ngi giñ zaatu raji, asamaan soosu nga xam ne mooy boroom ar-raja. Ar-raja boroom xam-xam yi wuute nañ ci li muy tekki. Am na ñu ne yàlla mi jublu taw bi ndax day dem ko ñëw. Am ñu ne yàlla mi jublu jant beeg weer weeg biddiw yi ndax dañuy dem ko ñëw, dem ci bëccëg yi bu guddee ñu ñëw. Am na yëpp ñu ne ar-raja yàlla mi jublu malaaka yi ndax ñoom dañuy jaaban ci yàlla ak di ñëw ci jaam ñi di indi ay waxyu. Yàlla kon maa ngi wàcc asamaan si nga xam ne mooy borom raja, wala ardi maa ngi wàccal ci suuf si zaatu sad'i ki nga xam ne mooy borom xar-xar yi. Xar-xar yi mi ngi jublu rek suuf si ni muy xare buñ ci jiwee gàncax ngir gàncax gi sax di fet. Loolu ci jublu jàngoon nañ ci alquran anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa. Kon maa ngi waat tam ci suuf soosu nga xam ne mooy borom xar-xar yi, mooy borom meññet yi, suuf si nga xam ne mooy xar ay meññet ci sax, ne innahu moom alquran ji la qawlun fasl, wax la yoo xam ne wax la dañ ciy tàqale diggante dëgg ak fen, wax la juy tàqale diggante ak njub ak réer, wax la juy tàqale ak bew ak jub. Qawlun fasl loolu da ko wax ngir tontu al yéefar yi, ndax yéefar yi bi la yonent sax di wax naan leen ku dee day dina dekki, ñoom dañ ne yonent daal lii dañ ko wax ngir xoromat rek ak bëgg ñoo reetaan loo, waaye moom xam ne loolu sax munta ne dee ba seey Ba sa yàq funux ngay dekkiwaat, loolu fu mën a nekke? Yàlla nag innahu alquran jii di nettali dekki la qawlun faslun, wax la joo xam ne wax ju wér la. Wa maa huwa bil hazli, nekkul ay kaf, nekkul ay caaxaan de. Wa maa huwa bil hazli, du ay caaxaan comme neen ko jàppe yéen. Mu daal di dalal xel yonante bi nag sallallahu alayhi wa sallam, na ko innahum, ñoom yéefar yooyu day yakiiduuna, dañuy fexe ay fexe fuñ toll, kayda, ay fexe yu tar, ay fexe yu bon. Kaydi mooy kuy fexe am mbir di ko nëbb ba doo ko xam, te lépp nekk ay lor, lépp nekk ay lor. Yàlla na yonent bi sax yéefari ñi ngi fexe ay fexe, wa akiidu, may itam may fexe, kaydan, am fexe. Kon ñi ngi lay fexee ngir bëgg laa lor, bëgg laa faagaagal, waaye man itam maa ngi fexe ay sama fexe nag, te nag man maa dàq fexe ñépp. Loolu mi ngi ko doon wax ñi nga xam ne weddi woon yonent bi, weddi bis penc. Ne ko kon fa mahilil kaafiriin, seetaan leen yéefar yi rek, yow daal seetaan leen rek, bul am ci ñoom soxla sax ak seeni fexe, xamal ne man maa leen dàq fexe fuuf te dinaa jóg ci ñoom. Fa mahilil kaafiriin, kon yow seetaan leen rek, bu leen sax bàyyi xel, bu leen toppatoo. Am hilhum, sàggane leen, wan leen ginnaaw sax, bu leen toppatoo. Ruwaydan, tuuti rek, may ma tuuti rek. Am hilhum ruwayda, seetaan leen te may ma tuuti la ak ñoom, léegi ma jóg ci ñoom. Loolu da ko wax ngi dara xelu yonente bi ak xelu jullit ñi, waaye tam tëkku yéefar yi ngir bëgg ñu gaaw jàjju, ak bëgg wax yonente bi ne ko bul yàkkamti seen mbir. Am hilhum ruwayda, may leen tuuti rek, léegi ma wan leen may def ak ñoom. Te Yàlla def na loolu, ndax ñun ñëpp faat nañ fi mu ne, te kenn déglu seen mbir, te ca mbugal lañu sax ba yawmal qiyaam. Yonente bi nag moom mi ñoon xeex ak a bundu xataal, tey mbiram jóg na te du fayte ba mukk. Kon foofu la at-taariq yam. Fii itam lañuy yem ak yéen ci jotaayu tafsir Qur'aan karim ci weeru koor atum 2019, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu, di sàkku ci mbokk yi doon topp tafsir bi yépp ñu ñaanal ñu Yàlla. Ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla itam, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan yi, te Yàlla nangul ñu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla yépp. Bu koor gi jàllee incha allah, comme niñ ko baaxoo defee, danañ continuer ak yéen tafsir Qur'aan karim ajuma ku jot incha allahu ba beneen weeru koorati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.